Xam nga commission bi ñuy wax commission nationale. Man
Commission ak coordination des musulmans, ñoom ñoo wax ne weer.
Coordination des musulmans yàggul, commission nationale bi moo fi yàgg. Man ci ñu ko sos laa bokk, te avant bi am na ñeneen ñoo xam ne amoon nañ ko. Ñun fii biñ koy sos, dañ ko sof ci boobu bi ñu ngi ko sosee Sud FM. Man, Ahmed Iyane Thiam mii nekku fi ak Bouchra Dieye, ñun ñett ñoo ko créé Sud FM. Dem ci imam Maodo Sylla, mu ngi dund boobu, Elimane Ndiaye, Alaaji Moustapha Guèye, ñu discuter ak ñoom pour ñu boole ko muy benn. Ñu ciy waxtaan ba Yàlla def ñu juboo, mu nekk benn. Sëriñ Abdoul Aziz Sy Dabakh joxe na ci ndigal, Sëriñ Mourtada joxe na ci ndigal, ñu fexe ba xalifa yépp di am représentant. Réussir nañ ko 2 ans yoo xam ne bu ñuy séentu damay dem RTS, damay seese. Man tey foofu damay seese ñuy séentu weer wi. Mais dañ dem ba yàgg, politique dugg dugg ci ak neexal ñi, ñii laa ànd ak ñi lay àndul ci, mu yàqu. Li lu leer la, bëri na kuy wax ci émission bi xamul ci dara, xamul sax nu mu demee. Bañ ko naree samp, Sud lañ ko bëggoon a samp. Babacar Touré ne na ngeen xam ne commission bi du commission Sud, dem leen RTS, comme que commission nationale la. Ñu dem RTS, booba directeur RTS mu ngi tudd Galaye Thiam. Yow booba juddoo ko, xamul nu mu demee. Galaye Thiam la directeur RTS tuddoon. Kooku moo ñu jox siège bi ñuy séentu weer bi fii ci RTS. Dégg nga, booba kilifa yépp bu jotee, tarixa yeeg ñépp dañuy teew. Ñu ni dañuy wax ne tarixa bu ko gis, bu ñu gëstoo ba xam ka ko wax, bu ñuy déclaré, du ñu wax sax ne tarixa tel, dañ naan commission nationale bi nga xam ne tarixa yëpp am nañ ci seen i représentant, nee nañ weer wi feeñ na wala nee nañ séntu nañ weer wi feeñ.
Loolu mu ngi am ba léegi.
Amatul représentant ya du man tey sosé bàyyi naa, dama ca bokkoon man de membre fondateur bu ñu daan dox ci rajo yi ak dama daan dem, dama daan bokk.
Lu tax nga bàyyi?
Ah kay, parce que dañ ci dugal yoo xam ne Yàlla maanaam weer weeg yooyu àndatul, ay intérêt ay affaire moo ci sës. Ma bàyyi, Bouchra bàyyi. Man ak Bouchra luñ ci waxul, keneen ku ci wax xamoo ci dara. Dama lay wax lu leer, man Ahmed Iyane Thiam, Bouchra Dieye, keroog ba ñuy ànd di dem kër Imam Maodo Sylla, sama kër goro jëppal, fa lañ jëlee tusubaar. Man, Bouchra, Ahmed Iyane Thiam, mu ngi yore benn Mercedes bu ñuul. Ñu ànd ak Bouchra ñëw jël sama jëppal, sama kër, sama néeg goro, fa la jàppee, fa lañ jullee tusubaar, ànd dem kër Imam Maodo Sylla. Li ma lay wax ni du caaxaan. Waaw, ñu ànd waxtaan fa pour fexe ñaari commission yi nekk benn. Galaye Thiam jox nañu, ñuy continuer dem, mais dafa dem ba am yeneen yu ci dugg yoo xam ne xamatoo fi mu ne ñay saise ñëpp, kenn xamut nu mu demee. Ñay saise tey tey tey, kenn xamut nu commission demee. Kon nit ñaa ngi yaakaar na commission nationale, fekk commission amatul, représentant tarixa yi amatul. Dañoo créé ay nit rek teg leen foofu, nit ñi di leen filmer, ñu naan commission baa ngi nii, fekk xamuñ ni mu demee. Yooyu mooy li ci làqatu aja pour mu wax la dematuma.
Moo tax, parce que sénégalais yi sax léegi wóolootuñu ko.
Ah waaw, parce que commission bi weer wi feeñ na, nit wax ko. Moom la am. Gis naa koo xam ne benn imam bi nekk, imam bi nekk Kër Min Ndaw, waxtaan na ak Lamine Sall bu Louga. Moom gis na weer wi, informé waa Touba, am ko ma woo jox ko ko, kooku ne ko sëriñ bi fatu na. Mënu ko, islam amul sentiment, jox ma sëriñ bi, mais joxuñ ko sëriñ bi. Woote na waa Tiwaawan, joxuñ ko information bi. Lu may rek jàpp nañu suba loolu mooy l'islam. Yooyu kon nga xam ne sëñ bi kenn xamut nu mu demee. Moo tax ma ne la yooyu baaxul. Nañu wàccee daraja islam, kenn amoo ci daraja ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom kese. Ñi ci des ñëpp dañoo war a raam bu yónnent bi soxla. Mais bu ma ñëwee toog rek bëgg a wax nii laa toll, diina Yàlla ji kenn du ci jaay maqaama. Dama la koy wax lu leer: nañ nekk taalibe, nañ nekk jullit. Jullit day doon taalibe. Taalibe kan? Taalibe Rasulullahi laa wax. Taalibe Rasulullahi day woyof, taalibe Rasulullahi du rëy, rëy baaxul. Yonent bi def ni képp ku rëy rëylu, Yàlla dina la jël xëcc la dugal la biir safara. Dafa danger. Jullit na islam bi kenn liggéeyu ci dara, dafa pare, dafa pare, nit ñi doog a ñëw. Keroog bi Yàlla ne yonent bi: "Al yawma akmaltu lakum diinakum." Ñu ñi may déglu ñu ngi xam ne may wax. Ca benn aju Arafat la Yàlla fa l'islam bi dafa pare, dafa jeex ba pare, ma doog a juddu, keneen doog a juddu. Nga juddu rek nekk musulman, nga juddu rek topp ko, mais doo juddu créé ci sa yëfu bopp. Islam kenn du ci créé sa yëfu bopp, pare na. Kenn mooy patron bi, mooy yonent Yàlla Muhammad. Kilifa yi yëpp moom lañ def kilifa. Sëriñ Tuuba nu mu tuddee boppam? Xaadimu Rasulillahi. Ah kon lan digam Xaadimu Rasulillahi muy Sëriñ Tuuba, maa jël may jëw dina yónnent yi, maa koy liggéeyal, maay mbindaanu Seydina Muhammad. Loolu la présenté, loolu la xam te loolu la jëf. Kon bu tey soosé bëggee ñëw bëgg a yëkkati maqaama, ban maqaama laa mën a am ci l'islam bi? Kon yooyu moo yàq Sénégal. Nañu doon jullit simple, ay jullit. Nañu considéré ñiy séntu weer bi ay musulman, bañ leen di séntu ay tarixa wala yi demee noonu. Weer duñ ko séntu ci tarixa, dañ koy séntu ci sharia. Déglu li ma lay wax: duñ ko séntu ci tarixa, dañ koy séntu ci sharia. Buñ ko xoolee ci sharia rek, nit ñi nekk benn. Mais buñ ko xoolee ci tarixa, benn communauté rek ñooy woor, ñu ci des duñ woor. Ñi may déglu xam nañ.
Daal foog ñu boole commission yëpp def ko benn.
Il faut ñu tëggaat ko, ñu associé ay imam.
Jotu tam ñu.